Ba tax na yaa gën ci yonent yi. Ana soppa yonent bi? Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Jox naa la sama xol ba boole sama ruu, nangul ma yaa gën ci man, yonent ba feeñ na.
Salaamaaleykum amee internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte jàkkaarloo waat ak yéen seen émission mag bi nag di Ndaanaan ci biir goxam. Ndaanaan ci biir goxam nag lu nu créé la, muy loo xam ne bëgg nañ fekk ndaanaan yi ci seen biir gox, ku nekk lii seetal ñu jox la ko ci. Tàmbale nañ ko nag ak Tawfekh Mbaye, nga xam ne ku ne xam ne digganteem ak Serigne Béthio. Tey nag ñu fekk si xale boo xam ne li ma naan moo toj festival Salam, xale bi nga xam ne li ma naan macha Allah, li ma naan li dal Balla Gaye ci làmb moo ko dal. Balla Gaye danaan damaa judd fekk ngemb li ci kër gi, waaye moom daa judd fekk micro bi ci kër gi, muy papa di Mouhamed Alla Diop. Tey ñu war koo seet si waxtaan ak moom, ndaanaan ci biir goxam. Ma bàyyi ko mu nuyoo. Papa, maa ngi lay nuyu.
Auzu billahi samil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Cheikh Mohamed Fadal, maa ngi lay fay.
Ndaanaan ci biir goxam tey seet si la war a waxtaan ak yow. Ah, muy émission boo xam ne concept wax naa ko léegi. Tey bu ñu bëggoon xam Mouhamed Alla Diop, kan mooy Mouhamed Alla Diop?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari wayjur, te di leen ñaanal bu baax a baax tawfiq ak jàmm, di ñaan Yàlla bu baax a baax feebar bi fi dugg Yàlla jële ko fi.
Amiin waay.
Jaay Nabil Moustapha. Mouhamed Alla Diop rek, niñ koy déggee comme tur bi nag, niñ koy waxee rek noonu la demee, ndax doomu Alla Diop la, te Cheikh Alla Diop ku ne xam na ko ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag mu nekk ndaw goo xam daa judd fekk baayam di def métier, métier mi doy ko, neex ko, mu dugg ci ànd ceeg baayam ba suñu jonn Yàlla tey ni ko Yàlla def. Kooku mooy Mouhamed Alla Diop.
Yéen a ko déggandoo, kookoy Mouhamed Alla Diop. Li ma naan nag saxaar bu jubee gaar day corné, ndax tàggatu yonent bi boo ko fekkee ci barabam balaa def dara day léemu jotaa bi. Kon mën ngaa léemu jotaa bi, papa, doxalal artal.
Nabi ala kulli lana mil muxaddamo waa jange waay ge. Kulli lana min muxaddamo huwa fi kiramul asmaul akramu wa samso wa nuran wal barikati anjamo ala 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 laylatal israil wa nasi nawmaw. Guddi la ñaan fanaane dañal buraax ñii la romboon bihi adamin mara yusufin waxat nooxin suma arona wal musa Seydina Muhammad le fataslu xalbe ku ko xool jàppe ko Yàlla bur be du Yàlla, Yàlla ko def ni mu el moom Seydina Muhammad ne julli leen ci moom, bu ngeen jullee ci moom man Yàlla bur be dana jàpp ci seen julli. Ñu jàpp Mustafa, ñi naan ko asrafal xalxe, ñi naan ko seydikul nu jabaawo, ñi naan ko moom mooy imaamul mursalin, góor gi texel jaam ñe. Kulli la naay mil muxaddamo waa jange woo kulli lana mil muxaddamo. Ina mama masulun sifatika linnaas yonen sika ma masala nujumu alma anta misbaahu kullu fadlin famatas durul ila anta wikalat waaw laka zatil ulumu min alamin xaybe wa min ali adama lasmaaw. Ndeysaan Seydina Muhammad yaay lam tasal fi dama iril
Kaynu tuxtaaro lakal ummaatu wal abbaaw. Booba yonen mooy mamadat fadratun min rasul ila basarar xawma, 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 xawma abikal anbiyaaw kenn du moom. Tatabaha bikal wusurun wa tasmaaw bika alyaaw wa bada alyaaw. Fadal sa waaja mooy wa bada lil wujudu min ka karimin, min karimin abaaw wal kuramaaw. Nasabun taxsa bil ula, bil ula yaa yee xaladan aanu ñooma an jawsa. Nabi ala waaw. Kulli lana mil muxaddamo waa jànge. Wo kulli lana mil muxaddamo. Wa rasulil wara Mustafa. Wa huwa xiratul bara mina sama ila sara wa ma siwa zakal adad. Seydina Muhammad. Yaay huwa nabiyul anbiya. Huwa sinadul awliya. Huwa siqaqul asqiya wa nafi kulli man jahad. Seydina Muhammad huwa waliyul muminin. Wa huwa safiyul musnibin fi nayri daari hillin wa ru'yatu rabbus samad. Seydina Muhammad, yaay ka ana sujaan bal azad xat zaarat yawmal uhud yawmal unayne is at munfaridan ilal adad. Booba yonent boo ko jàppee xam teewal, boo jàppee Yàlla jàpp nga bàyyee Mustafa, xaw ma dara ci say mbir. Seydina Muhammad daanan ko woowee Mustafa, Muntaxa, Murtada, Seydi kulul jaba, Imaamul mursalin. Booba yonen Nabi ala, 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 o. Kulli lana mil muxaddamo waa jànge.
Ndeysaan, bu ngeen déggee loolu rek, li ma naan daa juddu fekk micro bi ci kër gi. Ndax àllaay sama baay rek doy na waaye doyul. Doomi mbër njàngil bëre. Ndax bari naa ñoo xam ne seen baay waykat la, te lii nga mën mënuñu ko, macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla wéral baat bi, Yàlla sàmm la. Papa nag nga dugg ci milieu bu doy waar, muy milieu tagg yonent bi. Ñu gis ci li ci jànkat yi daj, jafe-jafe yeeg coono yi nekk fakkasal yeeg lépp. Waaye bu dee da nga koo jàpp tamit dëgg, ki ngay tagg muy dëgg ci yow moo lay aral boppam. Ñu bëgg a xam carrière bi ci lan la ko Papa teg, ci fan la jëm.
Waaw, wax nga ko léegi ci say biir wax. Ndax nee nga mbir mi yoon wu xat la. Waaye nag boo dëggalee rek gëm ko rek, Yàlla jàppale la. Ndax wax nga, waaye damay sant ci li nga ma tontul. Ndax la nga wax fa laa bëggoon a jëm. Yoonu ndaw yëpp a metti. Waaw, ku ci xàcc jëm ci dara rek, boo jàppee di nga gis sa résultat. Waaw, ndax bërigo diwtiir noo ci duggee rek nga ci taqee. Waaw, te ñun lii ñuy def muy tagg yonent bi dafa nekk ndono ci ñun, waaye dañ daf fekk ñu bëgg ko. Ndax nit ki doon na dara ba tàyyi, waaye bu ko bëggul du ko wuy si. Waaye boo ko bëggee mu jaral la ngay dem di ko gëstu, di xool fan nga war a teg lii, lii nga koy def ñu naan la baaxul, di la ngay déglu conseil. Ndax ndaanaan bu bëggee dem day déglu critique. Critique mooy jàllale nit ku mën a doon nag. Faaw nga dégg nit ne la kii la la dindi sa lii, kii ne la defal lii, kii ne la boo defoon ni nga defee ni du baax. Di nga dégg façon bu na nekk. Kii dina la critique ci ngir li la neex, kii critique la ngir li ko neex moom.
Mais Papa, woy nu mu la dikkee? Nu la woy yi dikkee?
Waaw, woy ni ma dikkee mooy comme ni ma la ko waxee rek, dama ko doon ba noppi. Mu nekk sama
Parce que bari na ñoo xam ne seen papa ngi way te wayuñu. Yow lu la yaa am amour bi avant wala dafa doo lekk li papa di way?
Waaw, amour bi nag mën naa ne sama papa ko def ci man. Ndax li tax mu def ko ci man mooy daf ma jur ba pare tàggat ma ci. Ndax man tëgg laa gënoon a bëgg. Fa mu mësaan a fekk maa ngi tëgg ba Bamba sama mag danaa ma yow demal nga way. Ndax moom moo ma njëkk a way. Sama papa Bamba sama mag moo njëkk a way. Waaye tëgg mi da koo nangu. Xëy na nag xam naa looloo doon bañ am ñaari tëggkat ci kër gi.
Kon daa mel ne inversé, daa defi daa inversé.
Waaw, dafa inversé. Waaw, moom daa jël, daa dem fële, man ma dem fii. Léegi nag bu ma mësaan a tëgg, damaa dem ba nag ñoom dañ may koñe. Bu jàng amee, bu ma laalee galan, da leen di jaral ñu xeex ak man. Bàyyil nga dem way. Ma xulooteeg ñoom. Waaye loolu laa def ba ker ci tëgg mi nag. Concentré wu ci way bi. Loolu moo tax moo ma def dëgg-dëgg waykat. Waaw.
Ngay ndaw tàbbi ci loolu nag, ba xam nga li nga dugg lan la laaj? Xam nga li mu laaj?
Xam naa li mu laaj bu baax a baax.
Lan la laaj?
Waaw, ndax nag, waaw, Ku juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam. Dama cee juddu, xam naa yàgg ci milieu bi. Fréquenté ay artistes musiciens, suñu kër am ay sabar, ñu tëgg ci. Kenn ku ci nekk ma xool fa nga teg sa tànk. Kon bu ma nelawee rek daanaka. Waaw daal, waaw.
Ñu gis sa digganteeg ñi nga xam ne ñooy sikkarkat yi. Lu ci bari dañuy gis ku ci mel ne Ndiogou Afia, maa ngi koy nuyoo passage. Bari na loo xam ne dañ lay gis ci ginnaawam nga koy aw, sa digganteeg artistes yi.
Waaw, man moom sama diggante ak artistes yi ñëpp laa amal jàmm. Ñëpp samay frère lañ, ñëpp samay xarit lañ. Waaye Ndiogou li ñu boole moom mooy sama papa moo ma booleeg moom. Ndax daf maa gis benn jour ma ànd ak sama papa Medina ay jàng, Ndiogou déglu ma, li may kër neex ko. Mu ni sama papa damaa soxla papa mu ñëw di ma jàppale. Kon nag bi ma sama papa ne demal boo wàcce école demal répété Ndiogou, ma dem fekk Ndiogou muy répété. Ndiogou arrêté répétition bi ne leen papa Mouhamed mi man maa ko woo pour mu ñëw ci sama groupe. Waaye woowu ma ko ndax yaroom, woowu ma ko ndax leen na, waaye dafa mën li muy def. Ndeysaan Ndiogou loolu la ma seedeel. Kër bi muy kër dama ko soxla ci samay way. Waaye ma ñëw ñu yaatal ma nag. Groupe am yëpp def ma frère, def ma ñi ma mag, def ma rek, ñi ma rakkoo def ma mag. Ma ñëw, bu ma ñëwee ku ma fekk muy aw day jël micro bi jox ma ko. Te maa fa mujjee ñëw. Te loolu cër la bu ñu indi sama diggante ak ñoom, te Ndiogou moo leen ko may. Bu du doon moom duñ ma ko mës a jox. Waaw, kon maa ngi koy nuyu, grand bu baax la, di ko ñaanal Yàlla mu yeggale jàmm lépp lu mu yéene ci carrière am, Yàlla defal ko. Nit ku baax la, loolu moo ñu boole.
Jërëjëf, ñu ngi koy nuyuwaale Ndiogou Afia, nit ku baax la, nit ku sell la, nit ku gëm li muy def, maa ngi koy nuyuwaale au passage. Waaye papa, li may wax rek, ngay ndaw dugg ci milieu tagg yonent bi, te gis nga li mag ñoo xam ne jaar nañ ci ba jàll. Tey du ma laaj ci carrière bi fan nga jëm, parce que laaj naa la ko pare. Li may laajaat mooy gis nañ ne saa bu ne yaa ngi woote fii ci Bayal Sëñ Mansour, nit ñi jëla wuy si, macha Allah. Loolu xam nga li la ko may ak xam nga fi nga jëm. Leneen li ma ci dolli rek mooy ndax da ngaa pare pour def carrière boo xam ne da ngay génn ay album di dem international di ñëw, wala da ngaa bëgg yem fii ci réew mi rek parce que déggagul la?
Waaw, man commencé gu ma sax. Man fi mu toll nii li ma sama bàyyi liggéeyal moom laa yeggali. Man sama liggéey ñëwagul de. Man fi mu toll nii mission Cheikh Alla Diop laay àggali fi mu toll nii. Fi mu toll nii mission Cheikh Alla Diop laay àggali fi mu toll, lépp lu ma def rek Cheikh Alla Diop la. Mouhamed Alla Diop ñëwagul.
Ah bon?
Kon man damay dem génn réew mi, di dem di ñëw, di tette ay xale, dem ba ubbi salle tuddee ko Ismu Nabi, ñu fay tàggal yonent bi kase. Loolu mooy sama projet. Kon kay commencé gu ma.
Ah.
Waaw.
Mbaa xam nga ne sa papa ci Sénégal gii, mën naa ne Ndakaaru gisuma ko ko fi dàq way. Ñii ngi naan yaa ko dàq way, ñii naan moo la dàq way. Man moom nee naa la sa papa doo ko dab, parce que sa papa bi muy ne ci biir dëgg dëgg di way, booba jafe na nga gis ku mel ni Alla Diop ci wàllu way. Maa ngi koy nuyu wàllu passage, muy ndaanaan. Xëj na sax suñu borom li ma naan yëf yi moo dese wax dëgg, mais kon Alla dana romb fii, parce que amul kuy téye micro ko dàq way. Léegi mbaa yaa ngi sóor loolu nga xam ne ñu ngi fa doon xaar sa papa ci wàllu mu dépassé fi mu nekk, te yow nga nekk ci ndaw, nekk ci yoon.
Sóoraale loolu moo waral tey ji sax waa Dakar Buzz ñëw jël ma émission. Ndax génération yi bokkul, niveau yi bokkul. Man xam naa ne du ma mës a dab sama papa ci ay way.
Déedéet.
Mais chaque chose à son temps. Génération bu nekk ak la mu tollal. Nit ku nekk ak sa méthode bi ngay liggéeyee. Cheikh Alla dafay ñëw def fi lu kenn dul dindi. Kon bu yëfi nekk tollee ci moom 10, man bu ma ñëwee 20 laa ko war a yóbbu. Te nag loolu maa ngi ci. Ndax maa ngi fent ay way mu koy neex moom. Te loolu daanaa ko ñaan. Yàlla naa dem ba yu mën a way muy neex sama papa. Damay way ay way mu koy reprendre di ko way.
Moom sa papa.
Te donte dàqu ma ko way de, moo ma dàqu way fopp, waaye fa may way lay way, fa ma ne fa lay wóor fu mu toll nii, ndax génération bi moo laaj loolu. Comprendre nga li ma lay wax?
Xam naa bu baax.
Léegi li waral loolu nag mooy jiital seen njaboot ba pare topp seen ginnaaw. Sunu papa daf ñoo jiital sa soxorewuñu. Maanaam lépp lu nu mën ndamam la moom. Day ñëw sax yor xasida ne ma man du ma ko jàng, yow jàngal na mokk. Bu ñu demee ay jàng, bu ma ko jàngee mu mokk, day kontaan. Te mënoon na ko jàng di concurrence ak man, waaye damaa jiital topp sama ginnaaw, moo waral teraanga gu ma am sax moom laa ci njëkk a xalaat. Kon nag mission bi, kon man maa ngi doxal. Kon damay toog heure bu ne may ñaan suñu borom li mu mobét ci man Yàlla di ko mottali. Te maa ngi gis bët yi may xool, ma xam ne kii maanaam mbégte gi muy àndal. Kon rek ñaan la.
Moom nee na yaa ko dàq way. Moom laaj naa ko, mu ne moom moo ma dàq way, parce que papa bi way damay gis ñaar. Damay gis sama bopp ci biir, ba pare gis boppam ci biir.
Voilà.
Moo tax mu ne moom moo ma dàq way. Ma ne ko man d'accord.
Yow nag tontu nga li ma bëggoon a wax. Ndax man dama bi ma gën a nekk xale, dama daan ñëw ci ay jàng, mu jox ma ubbi ba pare. Ma ni man rus naa way sama woy, rus naa jëlaat sama woy papa way ko. Ma wax loolu. Mu reetaan. Ma ne ko damaa xam ni nit ki sa papa nekk ndaanaan, nekk woykat bu mag, nga ñëw jël la mu defoon defaat ko. Kon moom rek nga andiwaat. Mais même boo ñëwee jël la mu defoon defaat ko sax, yokk ca dara. Nga way ñu ne ah kooku de diw la. Waaw, tey jii man taxaw di way ñu ne Alla Diop la. Kon man Alla Diop laa indiwaat. Mais même mën naa indi Alla Diop, mais dama cee war a dolli Mouhamed Alla Diop. Moo tax gisu sama tur bi rek signal la, dafa am lu mu wane. Damaa def Mouhamed, def Alla Diop. Boo ma dégloo ci samay way, dégg Mouhamed di dégg Alla Diop.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ngay ndaw nag vraiment di def loo xam ne nit ñaa ngi koy sentir.
Dafa mel ne gisagu album bi.
Waaw, maa ngi ci nag album bi, maa ngi ci projet la boo xam ne maa ngi ci doon waxtaan ak sama staff, di ci waxtaan ak Bamba, ne ko damaa bëgg a def album boo xam ni waaw, day ñu ne ca kaw dañ ci gis seen bopp, ñu ne ci suuf gis seen bopp.
International.
Waaw, album international laa bëgg a def boo xam ne te xam naa ni way waa ngi fi, ndax ku wéeru ci ginnaaw Alla Diop goo gis lu la jaaxal.
Way li way lii la.
Waaw, mi ngi noonu.
Kuy way moo la Déedéet.
Moo tax ragalu ma ko. Ñu ngi ci liggéey nag, te incha Allah rabbi di wax suñu soppe ak képp ku ñuy bëgg rek ak ku bëgg yonent bi na ko xaar, te xam ne dana ñëw incha Allah.
Nga génn benn woy nag mu yëngal dëkk bi nag. Xale yi di ko dugal ci TikTok yeeg ku ne di ko woyantu. Woy woowu nu mu la dikkee? Woy woowu nga xam ne actuellement lëj daj na àdduna mën naa ne.
Waaw, way woowu nag ni ma dikkee, damaa toogoon sama kër rek di déglu Baaba Maal. May déglu Baaba Maal, di déglu Baaba Maal, ma ne lii war naa ko mën a dëpp woy ko yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax yonent bi moom lu ko waay waay moom moo yeyoo woy wi. Kon nag lii war naa ko mën a jël woy ci yonent bi. Mais après parole yi nag commencé xawoon na ma jaaxal, ma ni waaw, kii li muy wax daa gaaw nag pour nga way way dina garaaw. Ma ni non, war naa ko mën a mën, ndax nit ki gëm-gëm mooy lépp.
Je sais.
Ma jël sama bic ak sama feuille di xalaat di bind. Su ma xalaatee bind du tolloo, ma effacé. Ma ni non, ma ni non, pas mal, naa bàyyi ba après ma testé waat. Ma testé waat ne lii su ma génne woon lii def fi lii, ma koy def ba benn jour sama papa fekk ma ci buntu kër gi ne ma wayaatal way bi, ma way ko, mu ne ma dindil lii nga def fi lii. Ma ne ko loolu nga wax baaxul, day dodde, bàyyi man ma teg fi lii. Muy reetaan naa ma lii wayu dara neexu ci. Xam nga rek ñu balagante noonu mu dem. Léegi ñu dem ay jàng, moom ma daa ko samay rakk yi aw ko. Après sama papa way wi neex ko, mu jël ko di ko wayantu, di ko wayantu ba jour festival Salam moom la dugg see. Te boobu mii nekkul sax parole yi, mais way wee ko neex, te moom lu mu wayantoo rek neex na. Ma ni nag kon way wi nag neex na, xaaral. Benn jour ñuy waaj a ndogu rek, koor gi metti, ma ni xaaral ma woo Mouhamed, woo ñoom Moustapha Mbaye ak sama rakk yëpp, ñoom Papa Cheikh ak gars yi ak Ibou, ne leen kaay leen ngeen ñëw ñu def benn vidéo. Ma ni Mouhamed, sa voix fii laa bëgg nga teg ko fa, yow Moustapha nekkal ma base, ku ci ne maa la wax fa nga war a ne.
Yëfi géwél daal.
Waaw, man ku ci ne bul wàcc fa nga nekk, ñu ne ma waaw. Man leen top c'est parti. Ma ni eexee yeneen bi ñu topp ma, affaire yi def affaire u choral, ku ne ñu mel ni ay choralu njaago, voix yi daje, way wi génn nag doon international. Way wi vidéo bi dem na fu ne, te booba duggaguñu studio génne son bi.
Doy na waar, muy lu doy waar loo xam ne ku ko dégg rek yëg sa bopp.
Noonu la demee nag. Après nag ma commencé di ko gis ci Instagram bi, ci compte Abba No Stress, mu dugal ko, affaire bi dem ba ay 200 et quelques mille vues. Fu ne la ma nit di wooyoo, dem naa ci ay casting sax, fu ne dem naa ko ci way wi. Après nag ma ni pourquoi pas du ma ko dugal studio génnee ko. Ma dem studio ba yóbbaale Bamba, Bamba jox ma idée ak Ibou Mbaye, ndeysaan maa ngi koy nuyu. Ñu def ko niveau international. Te ku dégg ko commencement bi dina la jox rap. Gambie dina la jox tempo rap.
Dafa doy waar.
Dina la jox, te fa Gamba nekk neexut a waye.
Déedéet.
Kon moo lay wax ne liggéey nañ ci way bi, ñu toog liggéey ko. Deuxième partie ba Bamba dugal bàq, ñu musical ko. Affaire bi saf ngéwal. Ñu dellu ngéwal. Wuy ji suñuy maam.
Te du boobu rek, parce que gis naa tam nga dëpp benn wayu kii Cheikh Maysa Niang, Maysa Niang dëpp ko way ko ci tam. Loolu souvent nu mu lay dikkee, ngay xool ndaanaan yooyu nga xam ne danoo mën a way, parce que ñooñu seeni way, yaakaar naa ne ku ciy way rek ma ciy inspiré wu, da ngay mën a way, parce que Maysa Niang ndaanaan la. Ma gis way wi nga jël wayam dëpp ko way ko ci beneen facette. Boo toogee inspiration bi nan la lay dikkee?
Waaw, ni may dikkee mooy déglu ndaanaan rek. Man ku mënta way du ma la déglu.
Déedéet.
Ndax nag dofuma bay fekk ak ab matière yi di ko jox sama bopp.
Déedéet.
Ku ma déglu rek am nga foo niveau boo toll ci man, ci sama yëg-yëg. Waaw, ndax dama daan toog di déglu ay Assane Mboup, Youssou Ndour, ay Maysa Niang ni nga ko waxee. Seeni way di am fu may yóbbu, maanaam dama ci yëg sama bopp. Ndax fañ na falaane gàm ba ñuy woyee man falaane man. Moo tax bu ñu dee way dama ci yëg sama bopp. Dama naan woy wi war naa ko mën a dëpp way ko yonent bi. Léegi damay jaral nag ma jël sama temps, bu ñu di nelaw man maa ngi bind. Wax tamit toog rek mënu laa may dara li nga bëgg.
Déedéet.
Waaw, nit ki boo bëggee ne li nga bëgg da ngay liggéey. Man du ma nelaw guddi. Léegi nag damay bind samay parole, di dajale samay parole. Bu ma amee 13 wala ba 14, ma ni dama ko xeeb, dolliwaat samay parole. Après ma testé ba mu tolloog way wi, ma way ko. Boo gisee Maysa Niang ni mu ko wayee sax ak man bokkul.
Déedéet.
Te man moom moo ma inspiré. Mais ba tey man sama tonalité damay def samay variation, ndax lépp rek ñu sentir Mouhamed Alla Diop. Ku ma mënti laal sa yëf it, man dinaa boole sama yëf, du ma ko bàyyi noonu mu jaar.
Yow daal doo jëlee fi jàmm rek ne ca.
Ne cell.
Faaw nga dugal sa yëf.
Faaw nga dugal sama yëf, waaw.
Yéen a ko déggandoo, muy Mouhamed Alla Diop, muy ndaanaan nag, macha Allah, di xale boo xam ne li ma naan saa bu woyee rek boo ko déggee xam ni géwél pire way na. Ndax ñun daakaar naa ne mënunoo way, waaye kenn mënutunoo nax ci ay way. Ndax yaakaar naa ni buñ fekkee mën na way, yoroon ay nopp yu mën a déglu ay way, te déglu na lu ne. Mais dañ koy ñaanal Yàlla laa lafal ko cat, bàyyi ko ak baatam ba fi ñuy dégg ñi nga xam ne ñooy tàggat yonent yu mag yi, ñu dégg fu kawe njortam. Yar la, teggin ak xam li mu bëgg te mi ngi ci. May nu woy woowu, ñamal na ko ñu xool, ndax loolu mooy sa identification, li nga xam ne mooy woy Baaba Maal. Man loolu dafa may daaneel, attanu ma ko.
Yonen bey, ku la bëgg raw texe, ku la bañ juum na. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi.
Laay lay la la ehe yonen bey way wi de daare ba tax na duma bàyyi lu ma am yaa ma gënal. Woo li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Bismillahi ma tàmbaleeti di way géeru géer ñe Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li tax ma lay way du baat bu neex kay, cofeel gi daf ma sonal. Ehe yonen be aslamtu nafsi, yow rek yaa ma ko jaral ba tax na yaa gën ci yonenti. Ana soppe yonenti bi, li ma leer ku mu leer nga jàpp yonenti bi. Nabi jox naa la sama xol ba boole sama ruu, nangul ma yaa gën ci man. Yonen ba feeñ na fi Makka yomul isnayni, lii lee waral ñuy way di kañ yaay Seydina Muhammad. Ehe yeneen be ku la bëgg raw texe, ku la bañ juum na. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Guddi 12 ci weeru gàmmu la juddoone, lii lee ko wér moo waral ñu gàmmu ngi jëmmi Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo waral waa Medina ñoo tere woon Seydina Muhammad. Makka dañ la daan xeex, xeex nan ba tey amuñu ndam, moo tax ñu nangu woo waaw waaw. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi Seydina Muhammad. Waa Makka ña ko tuddee Ahmadul Amin. Ay waay waay ci ak ndawam wallahi kooku mooy Amin. Seydina Muhammad, déglu leen tey Muhammad Allah joobey mooy fi geeram geru geñee lay wayaat. Seydina Muhammad nabi mi may way mooy nabiyun rasulun hamidun mahmudun, budul woon ak moom kon dafay ñaaw. Seydina Muhammad Alhamdulillahi allazi anara alwujud Bi talati xayril bariya Seydina Muhammad alayhi salatu wassalam, hamaril hidayati wa kawkabil inayati rabbaniya misbaahu rahmati al mursala wa samsu dinil islam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Seydina Muhammad ma tawallahu mawlaahu bil ifzi wa imayati riayati sarmadiya wa ala maqamahu fawqa kulli maqam. Kooku mooy yeneen be. Sëriñ Bamba way na, Maam Maodo way na, Seex Saad bu sëtu yonent bi, Limaamu Laay Yoof li ko leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Seex Saad bu nee na Seydina Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yow yaay sama maam, inni xubbu rasulillahi Seydina huban taxaasara an umalu wal walado walaysa yablu misaara mahabati hubbul awaani ula ulu wal jaddadu afqa ila nafusin min layla wa daratuha wala tuqaribuhu jumdum wala daadu wa kayfa la huwa al xayri xalqi xaatibatan atta urabul wara ma lam yanal ahad min al maarife min nuri tajala Seydina Muhammad. Ehe yonen be waa Makka way na, Israël way na, Sénégal way na nu yonent bi. Li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi.
Ah, jërëjëf papa. Li may waxoon rek, Li ma naan ku dégg ni mu woyee rek, li ma naan lappataaki taakay baayam. Allaay sama baay rek doy na, ndax kenn dootul nattable ak mën a wayam. Waaye Allaay sama baay rek doyul tam, ndax yaakaar naa ni Alla li mu def ci carrière am la. Ndaw la waaye mi ngi góorgóorlu ci carrière am. Te boo gisee at yi bariwul, nan ko ñaanal rek mu gudd fan. Ndax li ma naan doomu ñaay kenn du ko ñaanal rëy, danga ko ñaanal mu gudd fan. Bu guddee fan nag dana rëy, macha Allah. Am balaa bu dugg ci réew mi nag muy coronavirus, jaaxal àdduna, mujjee Sénégal. Ñu gis nga ànd ceeg ay ndaanaan, am loo ci wax. Ndaanaan yooyu nga ci àndal, ñan la?
Waaw, sunu morceau boobu nga xam ne mooy Dellu ci Yàlla. Ñu ngi ci ànd ak ay ndaanaan yu marqué seen empreinte Sénégal ak bitim réew. Ndax ñoom ñi ci bokk ne fu ne la ñuy dem. Macha Allah, macha Allah. Yàlla na yokk.
Amin.
Ñoom ñëpp boo wane nañ fi loo xam ne Sénégalais yëpp xam nañ ni ñii mën nañu, macha Allah. Waaye bi ñu demee, bi ñu jëlee initiative boobu def ko, ñaari doomi sang ñoo ko initié wu. Muy sëñ Ablaye Thiaw Laye ak Maam Abdou Sy. Ñoom ñaar ñooñu nag ñoo xalaat ne kat comme que ñu nekk ci weneen wàll bi ñu ngi def, ku ne di way. Te yéen ñi nga xam ne yéen ne ci diine te mosoo leen ci jóg, ku dem ba leen fi, ku ñëw fekk leen fi.
Ci lu leer.
War ngeen mën a ñaan ndax gémmiñ gi am barke, Yàlla rek moo xam, ba feebar bi jóge fi. Ñun ñëpp bi ñu woowee nag, kenn ku ci nekk, ñun ne kat danoo bëgg nga ñëw rek te Yàlla tax. Ñun it kenn ku ci nekk ñu wax ni bu dee Yàlla rek a tax, dinañ ko def te Yàlla tax, ngir Sénégalais yi ñaxtu gi ñuy ñaxtu ak tiis gi dal seen kaw, Yàlla jaare ko ci ñun sax rus ñu ci. Morceau bi den ni ko ñëpp defee. Ndax ku ci nekk yéene ngay demee rek ngir Yàlla yóbbu feebar bi. Bi ñu woowee, ànd nañ ceeg Moustapha Mbaye sunu papa, ma koy nuyu. Ànd nañ ceeg Serigne Sam Mbuub. Ànd nañ ceeg ki nga xam ne moom mooy Papa Ran Laay, Serigne Ablaye Fall ak Cheikh Mbaye ak man. Ñun six personnes ñoo def morceau bi.
Muy crème, mën naa ne boo xoolee ñi dàq way ci réew mi, ñu la boole crème, parce que ñi nga lim ñëpp, kenn ku ci ne rek mën ngaa ub làmb. Ñu dajale leen, moo tax morceau ba doy waar. Ñu gis diggante bi corona bi ñëwee ak bi ngeen génne morceau bi yàggul. Improvisé la wala lan la, lu ngeen répété? Ñu gis morceau bi génn dal, ñëpp di ko waxtaanee. Lu ngeen improvisé la wala lu ngeen waxtaanee la wala lu ngeen répété?
Waaw, morceau bi nag, sëñ Ablaye nee na dafa am benn papaam boo xam ni daanaka rakku papaam la. Moo doon daan woyantoo morceau bi. Mu doon Dellu ci Yàlla. Fardun samadun rabbana, yërëmal say jaam. Te fi mu toll nii dañoo toll ci Yàlla yërëm, daan nañu yërëm sax, waaye ngir mu dolli. Ndax feebar bi moom bu ñu yërëmu duñ ko defee.
Mitti na, doy na waar.
Waaw, moo tax nag ñu xalaat ko, mu ni kon nañ leen jël morceau bi, ñu jël morceau bi teg ko, def ko tempo way, teg ci voix basse. Léegi ñu xool ku ñëw rek way sa gaam, ku ñëw rek nga xool la la neex nga wax ko ci ca way wax. Noonu la way wa demee.
Loolu Improvisé la.
répété wuñ ko, defuñu dara. Improvisé, dem studio rek daal di xool.
Ba pare mu doy waar.
Waaw.
Mais ñag ñi ngeen boole, xam nga boole Cheikh Mbaye ak ñi nga lim ñëpp, ku ci ne rek mën ngaa tukkal àdduna.
Wallaay dëgg.
Ñuy ay ndaanaan. Lan ngay wax Sénégalais yi nga xam ne tam nan nga leen di sensibiliser ci balaa bi dugg ci réew mi, mu di na toog leen seen i kër, loolu tam di message porteur de voix nga boo xam ne dañ lay déglu. Ban message ngay lancé ci Sénégalais aussi?
Waaw, boo seetloo sax gis nga def naa, ànd naag ñoom jànkat yooyu def son, def ko clip. Waaye teewut ànd naa ak sama groupe si waa Sénégal Vision, def benn photo.
Yaa ngi publicité de loolu, Sénégal Vision dañuy fay de.
Sénégal Vision, waaw, ba tey mën naa ne.
Ah, maa ngi nuyuwaale Baar ak Saad bu ñang.
Waaw, ñu Baar ak Abdou Mada.
ak Abdou Mada. Waaw.
Ndeysaan, ma leen di nuyu sama xarit yooyu. Ànd nañu ndeysaan toog xalaat ne ma porteur de voix nga, da ngaa war a génn. Waaw, sensibiliser doomu aadama yi, ñu xam ne que yow kat yërëm nga leen, te tamit pare nga pour ànd ak ñoom, bokk ak ñoom feebar bi, xeexandoo ko. Defaral ma photo bu rafet, bind ci "Restez chez vous". Ñëpp toog seen kër ngir ñu battre xeex feebar mu génn.
Mbaa toog ngeen?
Waaw, toog nañ, demuñu fenn. Ñun foo ñu gis ñu ngi toog, toog duñ gisante. Ndax kii day dem këram, kii dem këram, kii dem këram, ndax dañuy tere daje bi.
Yaa loolu.
Dañu ma kenn ku ma woo sax man la ñëw ma.
Loolu yaa yooyu de.
Waaw.
Ku ne xam ne nag da tàggatu yonent bi nga. Ñu jëm ci weeru koor. Weeru koor nekk weer woo xam ne conférence dana bari, ndaje yi dana bari ak jàng yi. Te ren li ministre bi génne mooy yooyu yëpp du am. En tant que jàngkat, tàggatu yonent bi nga xam ne yooyu seen événement la, ci ngeen daan génn, nit ñi di leen gis, nan nga nar a dundee loolu?
Waaw, metti na nag. Benn côté metti na, benn côté mettiwul. Li tax ma ne metti na mooy say soppe yi nga xam ni daanaka weeru koor ba weeru koor la ñuy am sensu, am jot ngir di la seetaan si. Doon la mën a gis. Metti na ci xaalis bi nga xam ni moom la la Yàlla di teralee, nga di ko am ci géew bi di ci teral.
Géer ñaa ngi ñëw nag.
Waaw, doo ma déglu rek.
Géer ñaa ngi ñëw de.
Balaa nga toj gémmiñu Samba, xam Yow déglu ma rek.
Géer ñaa ngi dikk. Waaw, baax na kon.
Waaw. Ñi nga xam ne ñoom ñoo lay bége, di say soppe, bëgg di la fekk ci tànt yi di la teral, duñ la mën a jot ci yow. Yaa ngi comprendre?
Télé yi nga xam dañuy invité nga ànd ak sa groupe, bégal say soppe ci weeru koor gi, ngir ni dàq koor ak conférence doo ko mën a am. Métti na ci côté boobu, waaye benn côté ñun méttiwul ci ñun, ndax méttiwul ci ñun gi mooy da ngay toog say soppe di la saraxu ngir Yàlla defal direct Instagram. Mën naa ni bokk naa ci jànkat bi njëkk a def direct Instagram. Ñu bari sax maa leen ko xamal.
Macha Allah.
Ndax bàyyiwuñ ko woon xel. Sama mësaana def direct, jublu ma ci woon dara nag, ngir rek def ko samay soppe yi nga xam ne mënuñoo jot ci man ci ay jàng, ñu toog déglu ma, ma toog sama kër ak samay xarit woyal leen. Bi ma ko tàmbalee def, damay woyal kenn, kenn danaa ma woyal ma sama sëriñ diw, wala woyal ma yonent bi, ma woy ko. Macha Allah, ñu daal di tapé téléphone yi, daal di am lu ñu def.
Ñu daal di am lu ñu dugal.
Waaw, bu ñu amee lu ñu def, ma daal di raxas xaw man it am nu ma def. Après ma demaat, ñu am nu ñu def, mais fi mu toll gën nañoo def fi mu toll nii, waaye nag.
Ah bon?
Waaw.
Ah, loolu mu mel ne kon bu fee fàttee rek fii fatar ñu ko. Ah voilà, bu fee dëgg fee rek fatar ñu
ko. Fàtte rek fii fatar ñu ko, waaye nag Yàlla ñu ngi koy ñaan. Azza wa jalla, ki nga xam ne moom moo yor lépp. Di ko ñaan ci barke na yonente bu sell bi nga xam ne moom la yónni ne nañ julli ci moom. Ku julli ci moom benn, mu julli ci yow fukk. Ñu ngi koy ñaan ci barke bi, Yàlla na ko Yàlla jële fi balaa koor gi.
Amin.
Premier jour koor. Première dawu corona.
Amin. Ah, Amin.
corona bi dem.
Xam naa fii nam ngeen xam naa fii nam ngeen tànt yi.
Abal ñu mën a woote Waaw, ndax fi mu toll nam nañ ay jàng.
Nam ngeen tànt.
Programme am kenn du ma ubbil.
waaye yow ku ci Yow ku ci mel ni yow nag fi ne nii xam naa ne nam mooy tànt, ginnaaw yaa ngi toog sa kër di Instagram, tubaarkàlla, macha Allah.
Waaw, man nam man sax même bu dul toog sama kër di Instagram, man ay way moom te sonalu ma.
Waxuma way, xam nga li may wax.
Mooy waaw, dama lay bëgg a expliquer rek. Yonent bi Boppam moo bëgg ay waayam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom mooy comme wax naa la ko sànq ca njëlbeen ga.
Waaw.
Bëri nga diwtiir ñoo ci duggee nga ci taqi. Loo ci séentu rek moom nga ci am. Muy yonent bi. Loo ci séentu moom nga ci am. Ndokk nag bi ñu ci duggee te Yàlla tax. Séentu wuñ ci moom dara, dañ koo bëgg rek. Mu doon loo xam ne duñ ko tricher. Duñ dem fenn naan ak maa bëgg yonent bi. Nit da ngay bëgg dara muy feeñ ci sa kanam, di feeñ ci yow. Te nag macha Allah fa tabarakallah, ñoom ñu ngi koy sant moom yonent bi alayhi salaam. Ñuy boole nit ñu baax ñi, ñu bëgg ñu xamuñu ñu toll. Sant Yàlla rek.
Loolu sant Yàlla rek, parce que li ma naan américain yi sax, boo leen xoolee din bëggee waa Amérique, boo leen xoolee ak seen comportement, xam ne ñi ay américain lan donte nekkuñ ko sax, ñu ngi koy roy. Da doon sol ngandam tubay, sol ay Timberland daal yoo xam ne ma laatanuma ko di wër ak moom ngir cofeel gu nu am ci waa Amérique. Loolu cofeel la. Kon boo soppee yonent bi te muy dëgg ci yow, bu la kenn teral, yonent bi dana la teral, dana teral, jox ay nit jaamu Yàlla xéewal ñu la koy jox ngir jëmme yonent bi. Waaw, Mouhamed Alla Diop, ci biir xam naa sax bi nga duggee ci yëf yi yàggul, am nga ci xaalis?
Xaalis, maa ngi sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla.
Non, am nga ci xaalis laa
ku ne koo gis ci àdduna amul na gaañ de, kenn amul. Ñëppay sant.
Non, ndax am nga ci xaalis?
Boroomi milliard rek lu mu wax la, boroomi milliard sax bu sañoon ay milliards am day yokk. Nit bu amee 10 millions bu sañoon am 20. Kon kenn amul. Ndax bu fekkoon da ngay am da nga naan sama fi ma am, sama am am doy na. Mais kenn amul. Da ngay sant rek, te 100 francs noos, 1000 francs noos, fukki dërëm noos. Maa ngi sant Yàlla.
Instagram tam noos.
Maa ngi sant Yàlla rek daal.
Alhamdulilah. Kon léegi tam nga way jég ma gis booy woo xam te da nga koo dëpp mi woyu may sa ñaa bi, loolu nekk lu may daaneel, loolu may ñu ci tuuti après ñu door a tàggoo.
Waaw, balaa maa dugg ci may sa ñaa nag, dafa am morceau boo xam ne dafa maa neex man.
Ata.
Te dafa nekk loo xam ne lu bees la. Woye bu ma ko sax, waaye xam naa Dakar Buzz laa koy njëkk a woyee.
Waaw, xam nga Dakar Buzz nag moom mooy ndar képp réew mi.
Moom daa wuyu turam.
Moo ndar képp réew mi.
Ndar képp réew mi, dafa wuyu turam. Buzz moom ku ne xam na ni mooy lu ndaw ngay laal ak mu wër àdduna.
Te du fi jóg mukk nag.
Waaw, te nag Yàlla na ko Yàlla saxal ba
Amin, amin, barke Yonent bi.
Mu ne wër àdduna.
Amin, amin. Romb na Dakar sax, dañ ko tudde Dakar Buzz rek, waaye àdduna Buzz la léegi.
Amadou Bamba ñëwal ma ci déglu leen rek, bu ñu paree dem taara.
Waaw, tey day xam naa tey ngeen yëg lu ngeen mës a yëg. Déglu leen nag taara. Man daal machine yaa ngay tëjee, loo may def machine yaa ngay tëjee daal, loo may defit Bamba acca fu xalam gi toll. Tey nag ngeen ma leen di fàttali nag tey yëfi géwal la. Ki ma jël see toll noonu xale la, waaye day ndaanaan. Moo tax ndaanaan ci biir goxam, xaar leen ko. Ku ci deli ci sa cër dinaa la ko jox. Maa leen di fekk seen biir kër, stress du fi jóg.
Allah ilaha illallah, Mamadou Abdallah nabe geru genne. Ay Abdallah, la ilaha illallah, Mamadou doomi Abdallah nabe geru genne. Ay la ilaha illallah. Samay morom sax leen ci tàggu Mustafa, ah, geru genya Madu Abdalaay. Ay waay, Mamadu doomi Abdalaay nabe geru genya. Andaysaan. Ay waay, Mamadu doomi Abdalaay Nabe geeru ger ñaa. Modou Abdalaay, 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 baayu Fatima, Nabe baayu Seynabo. Ah, geeru ger ñaa. Mamadou Abdalaay, Mamadou doomi Abdalaay, geeru ger ñaa. Lay lay la la. Déglu leen oo gaañi, déglu leen.
Ndeysaan.
Déglu leen oo ñu waxtaan ne Yonent be. Ndeysaan. Mustafa, yow yaay ki Yàlla yónnee ngir nga texel jaam ni. Mamadou Al Amina, Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ramal wara la Bamba wax nay la fadlin musri ina la wawal fadlu inna rasulullahi xaraaru. Seydina Muhammad mi may way. Mamadu, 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 Mamadu yonen. Alaaji Malik nee na, baayu Sëriñ Babacar Sy, borom bone kaare bi, borom manto beeg sàkkara Yàlla bee, ay médaille yeeg dara jeeg daraja ji. Maodo nee na, yaa xaa'isal bahri lil asdaafi inni asdaafun bi adratun axla min al jalame. Muhammadun noorun Abdallah e Seybatasim Abdul Manaf Xusey Kilaab Murata Kaab luy xaalib fir Malik Nadar Kinaanatan wa Qutematu mudrikatu Ilyas sama mudirin amra sifi ibmey joojawaay adna nisaara ma adnaan man ijaaya su adnaanan fa taxsibu xat jaar. Déglu leen oo gaañi, déglu leen.
Ndeysaan.
Déglu leen oo ñu waxtaan ne Yonent be.
Ndeysaan.
Anaysaane Mamadu, Mamadu doomi Abdalaay, nabe geeru geer ñee du Abdalaay. Déglu leen oo gaañi, déglu leen. Déglu leen oo ñu waxtaane Yonent be. Makka la juddoo, fa la woote, fa la riñaane, dana danal buraax ñi la romboon moom Yonen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bixi adamin mara Yusufin waxat nooxin suma Aarona wal Musa, bilay kenn du Yonen. Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy maami Seex Abdou Xaadir Jeylaani, kaamilil jeyli, sultaanil awliyaaye, mahbubillahi taala wa mahbubi rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Doomi soxna Ummi Xayri Salma Musa janki yo kooku mooy baay ba. Moo juddu weeru koor, àndam ak ñay waar, 13 fan ba sët di 15 fan, moom Seex Jeyli. Jeylaani kër baay ba, Kaylaani kër yaay ja, moom dongu lan fi woowe gëmsul wilaayati, ruuxul wilaayati, taajul muhaqiqin, imaamul sadiqin, nuuru laay, ayatu laay, busraanu laay.
Yaa Seex boo Muhammad Abdou Khadre Jeylaani. Déglu leen oo gaañi, déglu leen. Ay, déglu leen oo ñu waxtaane Yonent be.
Ndeysaan.
Yonent.
La ilaha illallah.
Ah, way wi neex na ma.
Ba ci ñun ñii sax naqariwut kenn.
Moustapha, yow yaa ki Yàlla yónni, moo tax ma lay jiin. Bi la Yàlla yónnee sa mission danga koo matal, yow Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ginnaaw ba nga juddoo, Yàlla jël sa xol boobee opéré la. Yow Seydina Muhammad, génne ca lépp luy kañaan jooja waay, bilaay kenn du yonen. Jibril a ñëw xaruk dënnam, raxase ko saf ko fetali cig leer, tabbal ca ngëm ak muñ te naan ko wooteel, muy woote, ñu naan gaaña naan day njabaraan, kenn du ko gëm, daanar ñu bàyyi suni cosaan. Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nur azimul xad yara bi i usora xaysara man kana fi umul xura makata xayra urumi Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Subana amina sabma xayrul wujudul suma ila raisil kurama bi sabbi xayri wa kami. Sata ina wulida xayru nabi xad bada sala alay manada fuadu bihi kami. Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu la ko Bamba wax, Seex Saad Bu naan ko wa rasulil wara wa huwa xiiratul bara min asama ila sara wa ma siwa zakal adad. Huwa nabiyul anbiya, huwa sinadul awliya, huwa siqaqul atqiya wa nafi kulli man jaat, huwa waliyul muminin, huwa safil musnibin fi nayri dari liina waruyaatu rabbu samad. Déglu leen oo gaañi, déglu leen. Ay, déglu leen oo ñu waxtaan na Yonent be.
Aywa. Laa ilaha illallah. Moo papa, ndax dëgg noo bëgg a rey. Liñ déglu de mën nu ko weesu. Ba tey ñu leen di fàttali rek, yéen a ngi ci seen émission Ndaanaan ci biir goxam. Ki ni seet si nag di kenn, wax naa ko sànq, ndaw la, di papa Mouhamed Alla Diop. Dégg ngeen ni mu wooyee, ku dégg ni mu wooyee xam ne làmbatuwul. Dama ne métier daal moo ko sàqamee yem na mokk, bu mokkee du la sonal. Ku dégg ni mu wooyee xam ne métier mokk na. Ndaw la, dañ ko ñaanal Yàlla lafal ko cat te sàmm ko. Mbaa xam nga li lay may carrière bu baax? Papa, xam nga li lay may carrière bu baax? Lu la koy may?
Waaw, carrière bu baax li koy may mooy, comme ni ma ko waxee ci commencement bi rek. Li koy signé may laaj tontu naa ci.
Waaw, parce que waaw, damaa daanu.
Li koy may rek mooy gëm, dëggal ak concentration. Gis nga, concentration moom la gars yi gën a négliger.
Déet, waxuma ci côté boobu. Fi may wax mooy carrière bu baax ci ku jëm ci yoon. Jeunesse bi daw songo la, ñëpp daw songo la, jigéen ñi daw songo la, foofu laay waxee.
Mooy maytu. Jigéen ñi moom, ku ne xam na ni ñooy defar, ñooy yàq. Su ma nee ñooy yàq nag, waxuma jigéen day yàq. Maanaam ñooy yàq mooy Yàlla lu mu bind lu baax rek, am na leneen lu contraire. Loo gis ci àdduna, muy ndaw bi nekk ci football baak, ka ne ci woy baak, yoonu ndaw rek. Maanaam li ko mën a yàqal dafay bari. Alimentaire woy na ko. Ndaw ci buntu àdduna, li ko mën a yàqal dafay bari. Su ko defee moytul. Am na ñu la mën a wax diw sama yaay dem na Ndar, sama rek yaay dem na Ndar. Loolu nag léeb la. Maanaam mën nga déglu way mu neex, mais dafa am lu lay jàngal. Muy ndaw bu nekkee ci yoon, ku ci nekk day ñëw naan la lii laa ci jublu, kii ñëw, doo xamee ki la bëgg, doo xamee ki la bañ. Comprendre nga? Léegi nag li la mën a dimbali mooy yow li nga dëgmal na la loolu ñor. Te nit ki moom liñ naan, nan laa ko mën a waxee sax, kaf ba am li nga bëgg moo gën nga mer Wala di jaay fula ba ñàkk li nga bëgg.
Xam nga métier bi ngeen nekk dafa fiir. Xam nga dafa fiir. Li ma naan, boo xoolee ñaari xale, kii nàmp tey maq suuf bokkul ak kii nàmp te maqul suuf. Nàmp te maq suuf nag wax la, parce que boo xoolee liir bi nàmp te maqul suuf, tubaarkàlla macha Allah, Yàlla da koy may taay. Kii nàmp te maq suuf nag day xiiboon. Moo tax maq suuf, xam nga lu mu doon? Mooy jëm ci yonent bi, war a yegg te yeggoo, li lay baare du leen dul sobe ak def lu neexul Yàlla. Ndaw nga, yaa ngi ci yoon, lépp dana daw dëgmal ci la. Waaye ñu lay dénkaat ni boo bëggee sa yoon leer, na nga maytu xam ne yonent bi dara du ko rax. Foofa lay waxee.
Xam naa loolu bu baax.
Ndax yonent bi bëggul dara di ko rax, dafa fiir.
Yonent bi li tax bëggul dara di ko rax, fiiraange gi rek mooy que da ngay gis ku tagg yonent bi di def métier, bàyyi métier ba mu doon def, di tagg yonent bi kese. Yonent bi day def ci nit di am métier, am ay xarit, bàyyi ay xaritam, di tagg yonent bi kese. Yonent bi day def nit ki di am di toog ci jotaay, bàyyi jotaay ba di tagg yonent bi. Mënta ànd ak lenn, lenn la àndal, muy ngay lëlu di concentré wu, ndax xel mooy wax, xel mooy way. Boo bëggee jël sa xel, sama papa daf maa mës a wax bu am importance, dane ma loo mën a jàng mbaa nga concentré wu ko, yokk ko, ndax ñaari baa xaju ci benn bopp. Ñu naan la bàyyi nga naan baa.
Sa papa di wax na la wax.
Waaw, wax jooju nag man moo ne ci sama bopp. Waaw, moo tax fi mu toll nii maa ngi ci baag yi, incha Allah.
Yaa ngi ci baag. Ñu ngi lay ñaanal nga yeggaleeg jàmm. Loolu ñu mayaat nag may woy sa ñaa bi, xam nga loolu moom mënu ko bañ a woy papa, loolu daf fi ma yegg ma Yàlla rek ko yëg.
Loolu la.
Woy may woy sa ñaa, woy may sa ñaa bi nga dëpp, loolu daa tunuma ko, muy lu doy waar loo xam ne saa waa ji nga dëpp ko, parce que fi nga génn dafa jaaxaloon ñu bari ñoo xam ne xalaatuñ woon loolu, ndax ñu bari fàtte woon nañ may sa ñaa. Yow nga indi woy wi dëpp ko, yokk ci beneen facette, loolu nga ni may ñu tàggatoo.
Déglooti leen man maa way waa ji jara bako, kii ku ko way daa am lay ca bis ba ñuy jàqooy. Moom rek laay way, Mustafa rek a jara way, tey ma way laa. Waaw waaw, déglooti leen man ma way waa ji jara baako, kii ku ko way daa am lay ca bis ba ñuy jàqoo. Way wi wayu rëy la, maka way ya Rasulullahi. Ya Mustafa way la man te moom la doon suma amoon lu ko moy tey, xam nga ni def naa ko waay. Moo ma jaral way tey, ñaanal ma way suba Mustafa ay géer. Ah, yow lay way ay. Ni ma la bëggee laamin ëpp na sama laameñ, xalima sax mun ko lim sa daraja ni tollooy. Yaqulu saadul abi nasulul faadalane ulan jalabil ula zula fanado. Ni ma la bëggee laamin ëpp na sama laamiñ, xalima sax munu ko lim sa daraja ni tollooy. La waji jara bako andaysaan. Kon maa ngi santaat Yàlla dole ci bàyyi Allah, oh, te jema aw la sakka ci yoon wi nga fi xalooy. Andaysaan waji jara bako Cheikh Mouhamed Fadal Ñang, yow seedema su ma ñëwoon defi mbalax kon danga may jàllax. Ay Mustafa, looloo tax Ñu baax ñi tey jiitoo waay. Anaysaan waa ji jara bako anaysaan. Lu way gàtt dégg dégg dégg, salaatu xayru mina nawmi mooy jóg leen julli moo gëni nelaw. Kuy nelaw ba julli jotee, xanaa xanaa nga mën a yeewaa. Waa ji jara bako ndeysaan. Yaa Mustafa, yow lay way ba xëy de ma tey, ngir yaa ma def ni ma mel tey, wa ma sañ na taxaw di la bàkkoo. Andaysaan waa ji jara bàkkoo. Ay waay waay waay. Waykat digg digg digg, salaatu xayru mina nawmi, jóg leen julli moo gëni nelaw. Way nelaw ba julli jotee, xanaa xanaa nga mën a yeewaa. Andaysaan waa ji jara bàkko da am lay. Waay gàtt digg digg digg, salaatu xayrun mina nawmi mooy jóg leen julli moo gëni nelaw. Julli leen moo gëni nelaw. Ba nelaw ba julli jotee, xanaa xanaa nga mën a yeewaa.
Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen doon seetaan ci Dakar Buzz, seen émission mag bi di Ndaanaan ci biir goxam. Ñu si woon tey Mouhamed Alla Diop. Dégg ngeen ni mu wooyee, ndaanaan la, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Ku dégg ni mu wooyee rek wax naa ko, métier daal moo ko sàqamee yam, bu mokkee du la sonal ngir wanaa suba. Lii mooy seen émission Ndaanaan ci biir goxam tey. Waaye nag balaa noo bougé, dañuy gërëm ki nga xam ne fi lañ la fekk si, muy sunu yaay Ajaratu Fatou Mbaye Thiaka, di ku baax, di sunu wéyjur, yaatal ñu nag, mook sunu yaay la woon. Ñu ngi ñaan Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko fi, defal ko mucc, defal ko xéwal, dolli ko wér. Di ñaan coronavirus balaa bi dugg ci réew mi, Yàlla jële ko fi, dàq ko ci àdduna bi yëpp. Di nuyu nag sama cousin, suma xarit Issa Laye, nga xam ne moom Jaw Mbaay mooy yaayam, Alaaji Xolay baayam, muy ku baax nag, di suma xarit, di suma rak. Issa Laye, maa ngi lay nuyu. Di nuyu nag ñëpp ku doon teew rek. May présenté sama cadre yi ma àndaloon, ku ci mel ne Malick la ak am bu ndaw ak Kamza, ñuy ay l'infatigable nag. Yaakaar naa ni boo gisee Dakar ba tur yi fu mu yegg, bu la wane staff bi ak ñiy liggéey, da nga naan est-ce que ñii la. Ñuy ay nit ñoo xam ne nag vraiment rigueur la ñuy demee. Image bu ngeen gis mu rafet, ñoom la. Ñuy ay jàmbaar, di daw guddi, daw bëccëg. Malick, saa bu ngeen gisee image bu mu ànd rek, maak moom la. Muy jàmbaar nag, di jàmbaar fàkk tëdd. Malick, maa ngi ñaan Yàlla guddal fanam te defal ko jàmm. Ñu bàyyi la nga tàggoo, ma door a tëj.
Waaw, man nag li may tàggatoo mooy damay ñaanalaat Cheikh Aya rek, xalifa général des Khadres, Yàlla yàggal ko fi, gën ko may wér. Ndax ne nit ku nekk ginnaaw say ñaari waajur amoo lu dul sa tarixa ba nga bokk. Te bu ñu la dooleelee sutura la, da nga leen di gërëm te ñaanal leen. Te ñoom ñoo fi Seydina Muhammad alayhi salaam, ndax ñooy ay sëtam. Maa ngi koy ñaanal ak ay rakkam ak i jarbaatam ak i doomam. Ñëpp Yàlla bàyyi leen fi bi jaayi Nabil Moustapha. Bi ci topp mooy ñi nga xam ni lu ma dugg ñu àgg ànd ceeg man. Muy d'abord sama groupe bi nga xam ne ñoom laa am, muy waa Karbala. Aw ma seen fay, dama leen di ñaanal ndax papa ay woyam neex na rek yo doyul. Am na la koy neexal, muy tëgg maak yu mel noonu. Li ci jiital seen kilifa Bamba Diop, nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, mu jiital ma, def ma rak. Du ma dugg dara tëygu ko, lu may dugg dama koy wax mu conseil ma ci. Ndax ñun ñu bokk ndey ak baay, noonu la ñu suñu waajur yare. Ki mag mooy jiitu, rakk topp ci. Mu nangu mu position bi ma Yàlla féetale, mu nangul ma ko. Waaw, mënoon naa nekk rakkam, Yàlla gën a am lu mu def ci man, muy wàllum tur. Xam nga famille bu nekk day am ku ci Yàlla di Waaw, mu siis ma ci.
Succès.
Waaye Bamba bu sañoon Man maa koy gën.
Nga yëg succès bi.
Ndax daf may tiitaroo, lu ma am day dem ci ay xaritam toog ne leen sama rakk kat def na nangam ak nangam. Xool leen sama rakk bi temps yi def na nangam nangam. Ki lay tiitaroo nag kooku bëgg na la.
De la fin.
Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax. Ndax man moom sama papa sax fi mu toll nii dama naa ko da ngay toog xaar.
Ah bon?
Waaw, moom fi mu toll nii moom kilifa la. Suma mag yi laay gërëm ba pare.
Cheikh, ah.
Waaw.
Cheikh Alla.
Waaw, Cheikh Alla.
Kër boo ci dugg da nga jaar ci buntu bi de, Alla buntu bi ma yaakaar.
Waaw, moom mooy taw njëkk juddu njëkk a baax. Di ma topp ci moom. Sama rakk Fama ak ñoom Amet ak ñëpp. Ak sama rakk yi Ibou Faye mi nga xam ne moo may awu. Ndeysaan, déggal ma lool. Maa ngi koy ñaanal Moustapha Mbaye. Waaw, su ma paree ci ñoom dugg ci Sénégal Vision bi nga xam ni.
Xam nga yaa ngi publicité de, ñooñu dana leen ba fay de.
Waaw.
Baara.
Man ak ñoom, man ak ñoom.
Ana Baara ak Sadbou ak Abdou Mada. Ñooñu dinaa leen gaañ de.
Waaw, dañuy ànd ànd boo xam ne dafa sincère. Bërki démb rek la nekkoon anniversaire u Konté. Ñu àndandoo feete ko. Ah, wut suñuy gâteau. Ku seetaan statut yi jël suñuy black yu mel noonu xëpp ko. Maanaam bu ñu génnee suñu hors métier, ay xale lañu, ay morom lañu, dañuy kaf di ree. Kenn jaayu ci sa morom loo ëppalee sa morom, wala kenn xamut yëre Konté ak yëre Tafa ak yëre nangam. Ànd bu rafet la ñuy ànd.
Mais amagoo soxna?
Non, amaguma soxna.
Looy xaar nag? Tàggat yéen daa war a teel a denc.
Waaw, dinaa denc léegi.
Ah.
Waaw, li may denc, li may war a denc moo fi newul.
Kon yeggaleel.
Waaw, léegi bu ko defee ma ñaanal leen bu baax a baax. Yàlla defal leen jàmm ak tawféex. Mouhamed Diop mi nga xam ne mooy caat, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax ndax topp na sama ginnaaw te respecté na ma lool. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak gudd fan. Ak sama waa kër ga ma bàyyi suñu kër. Bu ci topp mooy ñi may jàppale. Ku ci mel ni Adja Oumou Saliou.
Kooku sama Mais nag paase gooma ko.
nga xam ne moom. Waaw, dinaa la ko paas. Moom nga dëgg yow, paase guma la ko tey.
Oumy Saliou, maa Oumy Saliou, maa ngi lay nuyu jëlee saar.
la bëgg la.
Yow danoo bokk ñaar.
Waaw.
Danoo bokk papa, bokk Serigne Saliou. Mais nag papa da ci def ko paase guma. Xam naa boo déggee lii di nga dikkal sa bopp. Eggaleel.
Maa ngi koy paas bu baax a baax. Oumou Saliou maa ngi koy nuyu di ñaan Yàlla yokk xéwalam. Ndax teraanga guna defal na ma ko ngir Serigne Saliou. Ko maa ngi koy ñaan bu baax Yàlla yokk xéwalam. Ak mama Ndey yaay Fall Ateex muy Ndey Touré. Nit ku baax la, ni ma ko waxee woon fu ma ko waxee rek. Yaay la joo xam ne daf maa jàppee comme doomam. Waaw. Kenn xamul lu ma am ak lu ma ñàkk. Ndax lu ma am bokk na ko ak man. Maa ngi koy ñaanal bu baax ci barke Sëñ Ateex mi mu yaakaar. Yàlla yokk ko. Bi ci topp mooy sama grand Atxaana Seck bi ne France. Nga xam ne moom ndeysaan yéenam gépp mooy ma dem ca kanam. Bi ma mayee oto bi mu ko gisee dana ma kii daf maa jiitu rek. Waaye man sama boso ngi ñëw. Te xam naa ne dana ko def.
Incha Allah.
Waaw, ku man maa ngi koy ñaanal bu baax Yàlla yokk xéwalam ba mu am lu ma mën a jox. Ak ki nga xam ne moom mooy Kumba Fall. Sama yaay ju ne ba France moom it maa ngi koy ñaanal. Yaa Adja Amar. Waaw, fàttewuma kenn daal.
Adja Amar, naaru darmanko boobu nga xam ne
ci am ñoo xam ne mënoo leen fàtte ndax seen nit lañ yoo xam ne loo dugg ñu dugg ci ak yow ba mu jeex. Waaw, maa ngi leen di ñaanal ak képp kuy sama soppe rek. Maa ngi lay ñaanal lépp looy séntu ci Mouhamed Alla Diop, Yàlla na la ko Yàlla defal bi jaay Nabil Moustapha. Ba Yàlla dimbali ma sama mébét, sama groupe bi ma àndal ñoom Malick. Waaw, gaa yëpp rek, Pape Mor mii sax bàyyi ma ko. Ñëpp ma buub leen, daggal leen billet ca passeport yi, visa yi, yóbbu leen Europe.
Amiin. Mais papa, sa diggante ak waa ginnaaw raay, parce que doonu gis nga nekk ndaw ba pare waa ginnaaw raay gëmewuñu la, sa diggante ak waa ginnaaw raay.
Waaw, li tax gëmewuñ ma nag mooy ginnaaw raay danoo nekk gox buy sot. Ginnaaw raay yi danoo nekk gox bu am jom. Ginnaaw raay danoo nekk ay liggéeykat, ay bañkat. Boo fi nekkee di am loo leen jaay, ay ree nga leen def. Danoo bëgg nit ku oyof, nit ku bëgg boppam ba pare yaru. Te man loolu lañ def ci man. Ndax damay ñëw siggi gis sama papa jël ginnaaw raay gëmewu ko. Fu mu dem di tiitaree ginnaaw raay. Yar googu mu def ci man nag. Man avant que nit ñee wax, nit ki balaa ñu la wax ki nga doon, nga xam ki nga doon.
Absolument.
Waaw, ku ci ki la mag nga jox ko cër, ki nga maasel nga jox ko cër, ki la gën a féete xale nga jox ko cër. Ku ci ne cër ba nga yelloo, même bu fekkee matut, maa ngi góorgóorlu ngir jox la ko. Te ginnaaw raay loolu la ñu bëgg. Gox buy sot lañu, moo tax lu ma woote ñoom ñoo ci jiitu. Fu ma dugg awma kenn xaaj ak seen, man musuma fàttali ku ma xulool, man du ma xuloo, du ma xeex. Ñëpp laa amal jàmm. Boo ma bañee sax man bëgg naa la.
Ndeysaan.
Man ku ma bëgg bëgg naa la, nga bañ ma, ma xam ne danga maa bañ, man bëgg naa la.
Du la wàññi dara.
Ndax amuma xolu kiñaan ci kenn. Waaw, man daka noonu sama yaay ji Fatou Mbaye Thiaga, nga xam ne man ak doomam ay Kiné Mbaye depuis xale. Maguette Diop noonu, Sëñ Mbaye, ba ci Alaaji Mbaye. Ñëpp kër gi ak suñu kër benn la. Kon nag bu ñu demee ba famille bi nekk benn, loolu nag Yàlla moo koy def ci ay diggante. Moo waral ginnaaw raay. Lépp lu ma am ginnaaw raay, lu ma toll ginnaaw raay. Sama première bis fii laa ko defee ci ginnaaw. Waaye li mu fi xajatut moo tax ma jële ko.
Xajatu fi.
Waaye ndem bu ñu amoon bayal ne foofa, fii laa koy continuer di ko def.
Jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal Yàlla la fa la cat. Mën naa koo seede bi ngay tàmbali fii nga tàmbale ci ruq bi, ñu teg cee déwén sa nga yóbbu ko bàyyil sëñ Mansour, te ku fa ñëw bi passé xam ne tubaarkàlla macha Allah, nit ñi am na fu nu la teg. Lan ngay tàggatoo? Lan nga ci tàggatoo loo nuy may ñu tëjee ko rek dem ñibbi? Non, benn rek nga nuy may ñu tëjee ko.
May ñaan rek ma daal leen may.
Aca gars yi, lu ngeen koy ñaan? Sëñ Saliou.
Ki may bëgga way mooy borom xel kom jaaga.
Di ko may Oumy Saliou.
Doom day nduroog baayam mbaa mu nduroog maamam, maam Saliou, Sëriñ Saliou Mbacké.
Yaa ko doonu sa baay Mbàkke Balla, yow yaa yore mboote dun ko miim. Ah, semmal nga waa dey maani dey maane Maam Saliou, Serigne Saliou Mbàkke, Mbàkke Balla ñu ñoo la umpule waay yomal xiyaam lan lay xame. Ah, sa waay du dem niiraani niiraane Maam Saliou, Serigne Saliou Mbacké, doomi fa joxate jeeg Serigne Bamba.
Ndeysaan.
Sa werdu mooy sunu nganaay, Serigne Saliou, sa barke mooy sunu kiraay. Ah, yaa di doonay Mam Bamba, Mam Bamba, Mam Saliou. Ah, awaya waya ey, xam ngeen ni lii neex na lool. Boo bëggee Serigne Saliou da ngay nangoo muñ, nangoo muñ doy loo Yàlla. Xam laay kii li fi ne amul feneen.
Oumy Saliou wa ngay dee.
Serigne Saliou Mbacké, dëgg dëgg yow laay way
di la waxtaane maam Saliou.
Yaa nu tere yalwaani yalwaane Saliou, Serigne Saliou Mbacké, dëgg dëgg
yow laay way di la waxtaane maam
ah Saliou mooy bàyyi Serigne Cheikh, bàyyu Serigne Moustapha, bàyyi Moutala Caat.
Way naa la.
Dëgg dëgg yow laay way
di la waxtaane maam
ah Saliou. Jëfam du nii jaloorem siiw na. Dëgg dëgg yow
lay way di la waxtaane maam
ah Saliou, Serigne Saliou. Ah ñaari wali da neex na ma. Boo ko bëggee muñ, bëggee muñ doy loo Yàlla. Xam laay kii li fi ne amul feneen. Ah, maam Saliou yee maam, maam Saliou ñëwal nga gindi noo.
La ilaha illallah.
Ah Saliou yee la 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 la, Serigne Saliou ñëwal nga gindi noo. Dëkk bi yëngu naa, coow li nekkul dëgg dëgg Baay Saal fii xaajoon nga fi. Soo ñëwul du baax, mam boy sonn naa. Serigne Saliou ñëwal nga gindi na ay waay. Ah maam, eh maam, maam Saliou ñëwal nga gindi na.
Ndeysaan.
Kooku borom daaru, borom daaru, maam Cernoy maamam.
Ndeysaan.
Daaru Muxti am nanu ndam rek Serigne Modou Kara borom daaru, borom daaru moome leer ga ca maamam ma nga ca moom, maam Ousmane ay maamam, Serigne Bamba ay maamam. Borom daaru yow dundal, jaaraama borom daaru. Barka ba ca moom ak tabe gaak ngor gaak tar gaak leer ga mu nga ko jëlee ca maamam, maam Ousmane, maami borom daaru. Kon dëgg-dëgg yow laay way ni la waxtaane ma Saliou, Serigne Saliou bàyyi la ci Serigne Afia, Afia Mbakke mu yaay jal jaañ, Serigne Falloy baayam Afia Dëgg-dëgg yow laay way di la waxtaane maam Saliou.
Ah, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen ngi doon teewlu fii ci Dakar Buzz, seen émission mag bi di Ndaanaan ci biir goxam, di ko may Oumy Saliou, waaye di ko may nag sama yaay li ma naan laam demba gàdd ma sàmm tàndunde loo fi gën a yàgg muy gën a baax. Yaay, xaar leen ma, maa ngi ñëw, ku ci ne li ci sa cër naa la ko jox. Jërë ngeen jëf.